لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه تلاقوك في لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi am mbégte bu baax di dellu si waat ci ni ñu ko baaxoo di defee te bii di Masaalikul Jinaan. Ñu tolloon ci njëlbéen gi fi sëriñ bi tàmbalee xamle mooy kan, laal dara ci li ko tax a jug, julli ci yonent bi. Mu daal di julli ci yonent bi, ñaanal ko, ñaanal aw xeetam, ñaanal mboolem njabootam nga ak ña àndoon ak moom ñëpp. Daal di wax ne nag loolu maa xaaza man yukaabilu shaytaana wa nafsahu maa al hawal jinaana wa daama man yutahiru janaana min al uyubi nuura wa ridwaana wa daama man lam yaltafit lil xalqi yaxwi l wusula lil ilaahi l xaqi. Mu ne maa xaaza li fekk laq na man képp koo xam ne yukaabilu shaytaana wa nafsahu ma al hawa, képp koo xam ne day yaa ngi xeex ak seytaane, di xeex ak sa bakkan, tey xeex ak sa bànneex, li fekk Yàllaa ngi lay warlul aljanna, Yàlla na Yàlla doon lay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu aw ñaanin la rek, aw ñaanin la, maanaam yonent bi Yàlla dañoo digal ñuy julli ci moom. Léegi nag gaa yi baax yi ñoom julli dañu bëgg mu doon luy sax, tax na dañ koy lënkaleeg loo xam ne ba àddina tukki du dañ di am. Moo tax mu ne maa xaasa li fekk làq na rek man aljana na aljana man képp koo xam ne yu kaabidu mi ngi xeex ak asheytaana seytaane wa nafsahu ak bakkanam maal hawa ànd ak bànneexam. Li fekk daal kii xeex ak seytaane, seytaane dañuy xeex ak moom, dan la wax naka ngay xeex ak moom ci biir téere bi incha allah. Bakkan itam dañuy xeex ak moom ba teg ko ci yoon wi nga bëgg, loolu it ci biir téere bi dana la wan bakkan naka ngay xeex ak moom. Bànneex it dana la wan yoon wi ngay jaar ba not sa bànneex ci biir téere bu am solo bii di Masalikul Jinaan. Wa daama li fekk sax na man képp koo xam ne yutahhirul janaana mi ngi laabalub xolam minal uyubi ci ayib yi, li fekk mi ngi am lan an nuura wa ridwaana, leeruk xol ak ngërëmul Yàlla. Li fekk képp koo xam ne day mi ngi góor góorlu ci laabal ab xolam ci ayib yi day, kooka Yàlla dina ko defal ak leer, defal ko yërmande, defal ko ngërëm, te loolu dañ di am mukk ba lay mi diin. Wa daama man lam yaltafit lil xalqi yaxwil wusula lil ilaahi l xaqi. Li fekk ki nga xam ne gëstootul mbindeef mi ngi am ak àgg ca Yàlla, Yàlla na Yàlla doole julli ci yonent bi te doole ko musal. Ñetti bayit yii dafa jubloo war ne mi ngi jëm ci jàngale ak sóobu naka la nit def ba àgg ci Yàlla. Bayit bu njëkk bi mooy li mu wax ne li fekk kii xeex ak bakkanam, bànneexam ak seytaane, loolu mooy jiitu. Nit ñetti noonam yi njëkk a taxaw ci kanamam mooy seytaane ak bakkan ak bànneex. Nit faw day saxal tudd Yàlla, seytaane sori ko. Faw day wuuteeg bakkanam ci di xiif lu bari, bakkanam doog a nooyi. Faw day jiital Yàlla ci lépp, bànneexam doog a womatu. Loolu mooy jéegu bu njëkk bi, waaye doo ca yam. Boo noppee ca loola, sa xol day des ay sikk, lu mel ne bànneex, lu mel ne ngistal, lu mel ne rëy rëylu, lu mel ne naw jëf yi ngay jëf. Loolu tax mu ne li fekk kii laabaloo xolam ci sikk yi mooy jéegum ñaareel bi. Loolu la ñuy woowee taxalli. Bu ñaar yooyu amee nag, nit ki bu soree seetaane, not bakkanam, not bànneexam, xolam set, ci lay doog ne nojju nag ca yoon wa wutali boroomam. Mooy baytam mu mujj yi muy wax ne li fekk ki nga xam ne gëstuwul mbindeef. Ñoo ne buñ mësaan a wax mbindeef, lépp da ciy duggaale. Doo def ngir malayka yi, doo def ngir nit ñi, doo def ngir aljanna, doo def ngir sawara, loolu lépp ay mbindeef lañ. Da ngay def rek ngir jëm Yàlla. Wa baadu, ginnaaw bi ma sant Yàlla julli ci yonent bi, fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni, fa awwalun takallumun wassaani taarufun laa tunkiran bayaani. Mu ne ginnaaw bi ma sant Yàlla julli ci yonent bi lay, na nga xam ne Yàlla ci ñaari anam lañ koy gëmee. Tawxiid, gëm Yàlla wéetal ko, Ñaari xaaj la, moo tax mu doon ñaari tawxiid. Fa awwalun, bu njëkk ba day takallumun, lu ñuy wax rek la de. Wasaani, ñaareel ba, taarufun, lu ñuy dund la. Taaruf noonu laa koy firee, taaruf dund laa koy firee, dund lu ñuy dund la. Laa tunkiran bayaani, lii ma wax bul ko weddi. Mu ne na nga xam ne day tawxiid ñaari tawxiid la, ñaar la Yàlla ngëm gi ñaari ngëm la. Ngëm gu njëkk gi mooy ngëmuk wax, ngëm gi nga xam ne làmmiñ moo koy def. Ci naka nga tudd ne nga tudd ñaari baati seede yi: ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Laa ilaha illa allah muhammadun Rasulullah, ku ko wax rek am nga tawxiid sa làmmiñ. Te loolu far force làmmiñ da ko war a wax. Làmmiñ daa war a saxal ne Yàlla amul benn buur bu dul bu ñu war a jaamu, boo xam ne soo ko jaamoo njaamoo yi di njëriñ, soo ko ñàkkee jaamoo ñàkkee jaamoo nga di lor ku dul Yàlla. Loolu nit ki war a wax ci làmmiñam la. Su ko defee nag léegi tawxiidu ñaareel gi mooy boo dundee nag laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, loolu ñu woowee tawxiidu taaruf. Dund laa ilaha illallah mooy lan? Mooy nit ki ci biir xolam mu teewlu boromam fu mu toll, du jéego benn jéego bu dul ne Yàlla rek a tax mu jéego ko, du noyyi gën noyyi lu dul ne ci Yàlla la jeex, noyyi nga ci Yàlla la ko def. Noonu du wax jënn wax, du génn benn baat lu dul ne baat bii mu wax Yàlla rek a tax mu wax ko. Loola bu saxee ci moom ba sax ci moom, daf koy jural geneen xeetu wéetal Yàlla, day am geneen xeetu ngëm Yàlla gu muy am gu bokkut ak ngëm Yàlla gii nit ñi gëm Yàlla. Ci loolu boo ci continuer sax ca sax ca sax ca, mooy tax nga dem ba mën a sànni ab der ci kaw géej gi di ci julli te mën a nekk géej gi taxaw nga julli. Mooy tax nga jàkkaarloo gaynde ci ab àll, gaynde gi ragal la, ni daloon Abdullah Ibn Abbas. Mooy tax nga mën a jël sa loxo dugal ko ci wér sawara te sawara du la lakk, dégg nga, ndax day fekk Yàlla rek la fees biir ak biti. Loolu ñuy wax tawxiidu taaruf. Moo tax mu ne tawxiid ñaari tawxiid la. Wa daaka lil umumi yunsabu, mu ne tawxiidu wax ji day ñi nga xam ne lu ñi nga xam ne làmmiñ ñu rek a koy wax, nee na loolu dañ koo askanale jullit ñëpp. Kama kaana ilal xusuusi saa xarin tama. Waaye nag ji nga xam ne tawxiidu dund la, tawxiidu ginnaaw bi nga wéetale Yàlla sa làmmiñ nga dund loola ci say cër, tawxiid jëm lay juralaat, nee na loolu day dafa am ñu ko jagleel, du ñëpp a ca àgg. Wa saaxibul umumi ma taqaddama kalaamuna fiihi kitaaban nuzima, wa huwa alladi nasarahu sanusi sibtu rasuli rabbina alxudduusi, salla wa sallama al ilahu wa radi alayhi anhu adda kulli aradi. Mu ne tawxiid ji nga xam ne day ñëpp a ko bokk, waxoon naa ca, ndax bindoon naa téere boo xam ne tawxiid jooju rekk la ci jàngale, te téere booba mi ngi tuddoon Mawaahibul Xudduus. Takat nee na ku ñuy wax al imaamu Sanusi, Muhammad Ibnu Ali Sanusi, Muhammad Ibnu Ali góor Yàlla gu mag la woon, mi ngi dëkkoon ca dëkk bu ñuy wax Tilmisaan ca Algérie. Góor Yàlla bu mag a mag la woon, jaamukat Yàlla piir la woon, doonoon ko àgg ci Yàlla, ko àggale ci Yàlla mbooloo mu bari, ba sos tariqa bi ñu tuddee as-Sanusiya. Imaamu Sanusi moomu dafa am téere bu mu bindoon di ci jàngale ni ñuy wéetale Yàlla. Sëriñ bi dafa jël téere ba wayaat ko, bi mu ko wayaatee tuddee ko Mawaahibul Quddus. Wéetal Yàlla googee lay wax ne téere boobu mooy téere bi nga xam ne jullit ñëpp a ko bokk, ñëpp a war a fas la ca nekk. Mu ne imaamu Sanusi moomu day sax de ci askanam sëtu yonent bi la, sëtu yonent bi la bu wér, doomi al-Xasan al-Musanna la. Xasan al-Musanna mooy maamam. Xasan al-Musanna doomi Seydina Xasan, doomi Seydina Ali, doomi Fatima bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yàlla doolu de xeewal ak mucc yonent bii ma tudd léegi limub lépp luy gaar. Amal la si ndaal la nga xam ne xawaa laq na alxusuusa jagooga, fa huwa ma naati bihi aydan huna muntazima. Waaye nag bu dee tawxiid ji nga xam ne moom lu ñuy dund la ba mu jural la ay may ak i jagle, nee na ci laa fas yéene indi ci téere bii. Maanaam téere bi dalay jàngal bi nga waxee laa ilaha illallah, amul benn buur bu dul Yàlla, noo koy dundee, fan ngay jaar ba sa xol bii dootul yëg kenn ku dul Yàlla, nag fan ngay jaar ba sa cër yi dootul jëf lent lu Yàlla taxut, fan ngay jaar ba may yi gaay Yàlla yi di am, leer yi ñu am nga mën koo am. Mooy loolu laa fas yéene indi ci téere bii. Waaye téere bii day wajadtuhu, fekk naa ko, qad sannafa al axbaaru fiihi dafatira laha asraaru, ka cheikhina al mujaddidi al ghazali wa ibni ataa illahi dil maali wa cheikhina al kuntiyi dil anwaari gawsi al wara qutbi raxal muxtaari wa cheikhina al xalifati al muayyadi bil xaqi min rabbil wara muhammadi.
Wa seyxina al mufassir al qur'aani Muhammad al mansuubi lid daymaani. Mu ne day yoon woowu may bëgg a wax tama yoonu tasawuf, yoonu gaa yàlla yi, yoonu sellal, moom laa fas yéene indi sama téere bi. Waaye nag du maa ko njëkk a indi, ndax fekkoon naa fóore ya bindoon ci ay téere yoo xam ne day ay secret nga ca. Lii itam wax lu am solo la, ndax gaa yàlla yi seen téere yi dafa ami leer. Nit ki bu xamut lam cay wax it, jàng gi mu koy jàng rek day tax la nañ ci téere di daal dina ci moom. Loolu Sëriñ Tuubaa mi def na ko ci téereem yu bari. Boo xoolee xoqal bukaaw da cay nettali gaa yu baax yeeg seen fañ jaar ak seen naafile guddi ak seen mën a jaamu yàlla ga. Waaye boo xamul dana ci xoqal bukaa di ko jàng nun rek, bu yàggee loola na ci yow. Moo tax mu ne seen téere ay secret nga ca, loolu ci jublu. Kan ak kan moo bind ci anam googu? Ñan ñoo mas a bind ci tasawuf? Ñan ñoo mas a bind ci yoonu góor yàlla yi? Nan lañ def ba àgg ci yàlla? Naka la nit def ba am ay may àgg ci yàlla? Nag naa def foofu entre parenthèse, taxaw ci tuuti. Àgg ci yàlla firiwut nit ki dox nii jëm ci yàlla, déedéet. Àgg ci yàlla mooy xol bu yëgatul lu dul yàlla. Loolu jublu ci àgg ci yàlla. Danaa koy baamu na ci téere bi lu bari, nañ ko bàyyi xel. Bu ñu waxee àgg ci yàlla rek mooy boroom xol boo xam ne yëgatul lenn lu dul yàlla. Loolu la ñu woowee àgg ci yàlla. Lay waxaan di wax ne is jaa rabbahu bi xalbin salim. Mu ne day fekkoon naa kilifa yi bindoon ci ay téere, ku mel ne kan? Ku mel ne al imaamul mujaddid, imaamul Ghazali. Imaamul Ghazali di boroom xam-xam bu mag, doon nitu yàlla, doonoon ko sóobu, ku wuti woon ngirum boroomam ay ati at. Imaamul Ghazali mooy jëmm joo xam ne tëju na diiru 10 at ci sorol ba ca Saam. Saam mooy fii Siri nekk tey. Tëju na fa 10 at di xalaat ak jaamu yàlla, ba ni mu génnee taalif téereem boobu mu tuddee Ihya Ulumuddin. Noonu itam Ibnu Ataillahi zal Maali, mooy Ibnu Ataillah mi am daraja. Ibnu Ataillah borom xam-xam dëgg la woon, da doon kilifa lool, da doon nitu yàlla. Dafa am nag ab téere ba mu bindoon, alxikam, da cee wax rek waxi góor yàlla yi, di ci nettali itam ay xam-xam ak i may. Sëriñ bi da caa jël na ci téere boobu lu bari, mooy xikam Ibnu Ataillah, dana ñëw sax ci biir téere bi. Noonu itam Cheikhul al Kunti, mooy Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti. Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti mi noonu fii ci diggante Mauritanie gi ak Mali, boroom xam-xam la woon lool, bokkoon ci tariixa qadriya. Daanaka sax nag mooy sëriñu xaadir yëpp fii ci Afrique soowu jant bi. Xaw naa jamono teg maam Cheikh Anta, ñoom moo leen jiitu tuuti rek. Doon nitu yàlla lool, doon góor yàlla, doon xutbu, bind ay téere yu bare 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 bare. Sëñ bi dana ci dellu lu bari, dana ñëw sax ci biir téere bi incha allah. Cheikh Sidil Muxtaar Kunti mii, maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, moom mii lañ ko tuddee Cheikh Sidil Muxtaar. Waaye noonu itam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon doomam joo xam ne mi ngi tudd Mouhamadul Khalifa. Cheikh Mouhamadul Khalifa, yoon wi baayam jaaroon rek la jaar ci suubu ak jaamu yàlla ak góorgóorlu. Cheikh Mouhamadul Khalifa moomu wax ñu am na ñu ma wax ne ma moom lañ tuddee Sëriñ Afe Mbakke, Sëriñ Afe rek yi maam Cheikh Anta. Cheikh Mouhamadul Khalifa moomu lañ ko tuddee. Moomu itam bind ay téere yu mag ci nit ki ci tasawuf, nit fan lay jaar di góorgóorlu ba àgg ci yàlla. Nee na itam sëriñ bi nee na dellu naa ci moom. Noonu itam wa cheikhina al mufassir al qur'ani Muhammad al Mansuub li Daymaani, al Muhammad al Daymaani, Muhammad yi daal ni Daymaani, moom jàmbaar la lool, ku jeexal ci sëriñ bi la ci bëgg yonent bi ak liggéeyal ko. Moo bind Zahabu Ibris fi tafsir kitaabillahi al aziz. Moo bind itam téere bii sëriñ bi way, téere bii sëriñ bi way Masaalikul Jinaan, te mooy Xaalimatu Tasawuf. Moom moo ko bind, da ko bind saraa ko nag, am na sax sharx bi, sharx bu am solo la. Moom itam doonoon jàmbaar lool, doonoon nitu yàlla, doonoon ñu bari nee nañu xam-xamam jàng ko sax dañ ko ilham, ñu bari ñu wax loolu. Sëriñ Tuubaa nee na moom mii itam bind na ci fànn gi may bëgg a wax. Noonu wa xayrihim min al mashaayixi al isaam jamaana allahu bihim yowma alxiyaam. Sëriñ Tuubaa nee na ñeneen sax ñu bokk ak ñi ma lim. Moom tudd na mbooloom bari, tudd na Imaam al-Ghazali, tudd na Ibnu Ataillah as-Sakandari, tudd na Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti, tudd na Cheikh Mahamad al Khalifa, tudd na Mahamad al Yadali. Noonu itam ku mel ne Suru yu Siqti bind na ci fànn gi, ku mel ne Imaam al Junayd bind na ci, dégg nga. Noonu itam Cheikh Abdul Aziz Dabakh Boobu itam bind na ci fànn gi ñi ci bind kenn xamutum toll, mbooloo mu bari lañ. Mu ne daal sang su mag a mag a mag bind nañ ci. Jamaana allahu bihim yowmal xiyaam, Yàlla nañu Yàlla dajale ñoom ëllëg yowmal xiyaam. Ah, biñ ci bindee lu toll noonu léegi, kon lu tax nga bindaat ci yow nii? Xanaa lañ bind ak doyutoon? Mu tontu ci ne déedéet, lakinnama kutubuhum li tuuli sahida fiihi jullu haadal jiili. Mu ne seen téere yi day daa rëy, dafa gudd, wax ci dafa bari. Loolaa tax ñu bari ci niti jamono bii sawaratuñu ca téere yooyee. Te loolu mooy dëgg nag. Boo xoolee Ibnu al imaam al Ghazali même njëkk a tudd Ihyaau Ulumi Diin, daanaka ñetti mujallad la jëm ñeent. Téere bu rëy la, téere bu mag la, ñeenti xaaj la yu mag yoo xam ne benn bi rek jeexal ko yombut, dëgg Yàlla. Te loolu nag ñoom ñëpp ñu bari ci borom xam-xam yi bind ci fànn yi seen téere yi bari lool. Nit ñi bari gi dana tax duñ ko sawar tàmbali. Ña ko tàmbalee ku ñu ko tàmbalee, ña ko tàmbalee lii rek ku néewit, guddug téere ba day tax duñ ko mën a àggale. Mu ne nag seen téere yi ni muy guddee tax na ñu bari ci nit ñi daat cay tàyyeel, daat ciy dëddu. Faxtartu sastiaanatin bil waali nazma allasi natharahu l yadaali. Bi ma gisee loolu nag, nit ñi dëddu nañ téere yi gaa yu baax ya ndax gudd gam gudd, nee na ma dimbali ko Yàlla tànn la imaamul Yadaali wesaroon. Wesar mooy wax joo wax nii rek te wayoo ko, mooy luñ bind lu mel ni sëñ bi bindee xitma, xasida xitma ni mu ko bindee baa sax ni Alxuraan mel rek, loolu ñu woowee wesar. Ni Alxuraan mel moom la ñu woowee wesar. Nas way mooy comme nii Masaalikul Jinaan nii mel. Lakinnama kutubuhum li tuuli shahida fihi jullu hada al jiili faxtartu sastiaanatan bil waali nasma allasi nasarahu l yadaali. Gis nga bay di ñooy bokk fa ñu daanoo, loolu ñu woowee nasmo. Nasru nag mooy sàmmante woog loolu, da ngay wax rek mu dem comme ni Alxuraan mel. Mooy nag moo tax ma dimbali koo Yàlla jël la imaamul Yadaali wesaroon ma nos ko. Lu tax ma tànn la imaamul Yadaali defoon? Mu ne li jam'ihi jamia maali salafi bi kawnihi xaatimata tasawufi. Damaa gis ne kat la imaamul Yadaali defoon, mboolem ña jiitu woon lañ bindoon ma nga ca biir. La gaa yi baax yi njëkkoon a bind njëkk imaamul Yadaali, gis naa ne tënk na ko ci biir wesaram woowee, def ko mu nekk nag njeexintalu tasawuf. Mooy li gaa yi baax yi bindoon ci tasawuf lépp dajale naa ko fii. Comme nag moom dafa am la ñee amoon lépp am na ko te guddut, tax ma daal tànn téereem boobee daal ci dimbali ko Yàlla mu nekk xaatimatu tasawuf. Fa jiitu fiihi bi kitaabin qad xawaa shifaa man asqama qalbahu lhawa. Nee na indi naa ci téere boo xam ne day def naa téere boo xam ne ña feebaroon, ña nga xam ne seen xol ya bànneex nuur na ca ba feebaral ko, téere bi dañ leen saafara. Damay lu wér. Xol li koy tax a ràgg, li koy tax a feebar mooy boroom day topp bànneexam ci nelaw, topp bànneexam ci lekk, topp bànneexam ci alal. Yooyu mooy dem ba feebaral xol bi. Mu ne ñi nga xam ne seen xol feebar na day indi naa téere boo xam ne tey jii dañ leen saafara. Nazman yarummu xaala kulli mubtadi wa xaala muntahin ida lam yaxsudi. Mu ne def naa way woo xam ne day ñii doo ko tàmbali, ñii doo ko sóobu, dana defar seen mbir. Ña àgg ca àgguwaay ba ci xam-xam, bu leen kiñaan jàpput day, bu ñu xoolee sama téere bii danañ ca jariñu, dana defar seen mbir. Ndax day isal xasuudu laysa zantifaa'i bi fadli man asara bittibaa'i wala yasurruhu malal azmaani siwa halaakihi bila tawaani. Aasana allahu min alxasudi wa kulli mubghidin wa si juxudi. Dafa wax fii nag ne ñi nga xam ne daytalu nañ ci xam-xam, def naa téere boo xam ne dana defar mbirum ñi doo ko tàmbali. Ña daytalu ci xam-xam bu leen kiñaan jàpput danañ ca jariñu, ndax ka kiñaan baaxut. Kiñaan nit bu iñaanee bu jamono teg nit ku baax du jëriñoo mbaaxam googee. Tuubaa loolu daf ko daan dal lu bari. Dafa doon nit ko dafa mujj ñëw bokk ci nit ñu ñuul ñi, ñu bari ñi ñim jamonoon teel iñaane ko, tax na topp ñu ko ba mën koo jëriñoo, maanaam ba mën a jëriñoo ngëneel Yàlla nekk ci moom. Loolu la junj fi, loolu lay wax ne iñaan day tax boroom ngëneel li nga nekkal day tax doo mën a jëriñ ci moom. Te it nag dafa la yóbbee jikko jikko ja mooy boo gisee ko am lu baax doo bëgg lu dul mu faatu. Moo tax mu ne Yàlla ñu Yàlla musal ci ku iñaan, Yàlla nañu Yàlla musal ci ku ñuy bañ, Yàlla nañu Yàlla musal ku ñuy weddi ginnaaw bi mu xamee ak dëgg. Juxut mooy Mooy loo gis dëgg ba noppi weddi ko. Innahum laa yukadibuunak walaakinna zaalimiina bi ayaati llaahi yajhaduun. Mun Yàlla ñu Yàlla musal ci iñaan, musul ñu ku ñuy bañ, musul ñu ko gisul dëgg ba noppi di ko weddi. Mu ne axyaytu fiihi ma amaatahu lwara min al ulumi id araahumul kara. Mu ne di dundal naa ci téere bii ci ay xeeti xam-xam yu mindee fi rayoon ba leen ak ngëmmentu jàppee. Daa wax ne dafa am xam-xam yoo xam ne lu mel ne xam-xamu sellal, nit ki naka lay sellale ab xolam, naka lay sellale ay jëfam, nit ki naka lay sante Yàlla, nit ki naka lay muñee, nit ki naka lay dindee ci boppam ak tayal, naka ngay dindee sa bopp ak niig-niigal, naka ngay dindee sa bopp ak yàkkamti. Xeeti jikko yooyu ak xeeti xam-xam yooyu xam-xam la yoo xam ne doomu aadama yi dañ koo baaxoo sàggane. Noonu itam borom xam-xam yi sax nag ñi ko ci xam sax dafa bëriwut far, ñi ciy bindit bëriwut. Nit ñi daanaka xeeti xam-xam yi fiq yi la ñu gën di xam, ay droit, ay économie yooyu la ñu gën di, xeeti yooyu la ñu gën di xam. Lu mel ne droit, lu mel ne économie, lu mel ne comptabilité, mooy xam-xam yi nit ñi gën a yittewoo. Waaye amaan nu ñu sollalee ab xol, nu ñu sóoboo jëm ci Yàlla, nu ñu def ba am ay leer, nee na nit ñi ngëmmentu jàpp na leen ba gisuñu xam-xam yooyu, moo tax ñu rayoon ko. Waaye bi ñu ko rayee man dekkalaat naa ko. Laallani ujza gadan bil xusna maal yadaali fil maqar al asna. Bi ma dekkalaatee xam-xam yooyu lay dama ko defar ngir Yàlla, te maa ngi ciy yaakaar Yàlla fay ma ci ëllëg aljanna ji gën a kawe, maag imaamul Yadaali mi nga xam ne moo njëkkoon a bind téere bii ma ñu wàccuwaay bu kawe. Wa atlubu maa ngi sàkku addaawata ñaan mimman nadara ci képp ku xool téere bi, wa min mutaalian ak ku ko liir fa axraa rawatina nag man xaraa ku ko jàng. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne day gis nga sama téere bi, gis ko, gis nga ko mooy gis nga ju bind fenn Masaalikul Jinaan, dont na jotu koo ubbi, maa ngi sàkku nga ñaanal ma. Ah, ku ko liir itam nga xam da ngay wéet ak moom sab néeg liir ko ba mu àgg, nee na maa ngi sàkku nga ñaanal ma. Rawatina nag ku ko tërallu wala nga topp suñu audio yi benn par benn di ko jàng ba keroog muy àgg, nee na yow nag yaa rawata ci ñaan gi. Moom dafa wax ne ba ngeen may ñaanal na ngeen may ñaanal Yàlla jox ma lim ma tànnal. Ndeysaan, Allah dafa wax ne ku ngeen ma ñaanal na ma ñaanal li ma Yàlla tànnal na ma ko jox. Waaw, Sëriñ Tuubaa ku wéetal Yàlla ngi noonu. Moom du wax Yàlla may ma nangam may ma nangam, de danaan rek Yàlla la nga ma tànnal maa ngi lay ñaan loolee. Wa kullu man nadara falyad'u lana bi xayri ma yudaa li abdin ahsana is duaa yanfau maytan fi lqubur wa yanfau alxaya wa yujibu l ujur. Nee na képp koo xam ne xool nga ko nag ma ñaanal li gën ci li ñuy ñaanal ko def lu rafet, jaam bu def lu rafet, te loola kat mooy Yàlla na Yàlla fay aw yiw. Nee na ko xool lee nag ma ñaanal la gën ci li ñuy ñaanal jaam bu defu yiw, jaam bu def lu rafet, te loolu de mooy def nga lu rafet, Yàlla na Yàlla fay sëriñ bi, Yàlla na Yàlla fay aw yiw. Nee na day ñaan googu bu leen defee ne doyal naa ko. Sëriñ Tuubaa dafa doon ku nit ñi mas a waggar, mas koo wekk, mas koo wormal, ba tax na dañ daan sàkku ci moom la, waaye dañ daan sàkku rek ci moom. Mu ne na ngeen xam ne man tam seen moroomum jaam laa, ci jaamu Yàlla yi laa bokk, na ngeen ma ñaanal, ndax ñaan am na njëriñ. Ñaan dana jëriñ néew ba ca bàmmeel, ñaan dana jëriñ kiy dund, ñaan dana tax yow miy ñaan nga bëri tuyaaba. Yàlla la Yàlla defal la nga tànn, Yàlla la Yàlla defal lam la tànnal, comme ni ko waxee woon. Sammaytuhu tuddee naa ko Masaalikal Jinaani fi jam'i ma farraqahu Daymaani. Mu ne day bi ma ko nosee ba noppi nag léegi, ah, di ñaan Yàlla ma fay ma ci ëllëg aljanna, dama ko tuddee yooni aljanna yi. Yoonu aljanna bokkul ak yooni aljana yi. Yooni ajjana yi, ajjana dafa bëri yoon, ajjana ci boppam dafa bëri xeet. Mu ne day la imaamul Yadaali bindoon tasaare woon ko, dajale naa ko, waaye nag man yooni aljana laa ko tuddee. Lu mel ne saraxe dana ko indi ci biir téere bi, yoon la ci yooni aljana. Lu mel ne toog di xalaat ci Yàlla, yoon la ci biir yooni aljana, dana ko jàngale ci biir téere bi. Jàng Alxuraan yoon la ci biir yooni aljanna, dana ko jàngale ci biir téere bi. Zikkar, tudd Yàlla, yoon la ba tey ci yooni aljanna, dana ko jàngale ci biir téere bi. Wird, sax la wird, yoon la ci biir yooni aljanna, dana ko jàngale ci biir téere bi. Noonu itam ki not bakkanam, xeex ak seytaane, yoon la ci biir yooni aljanna. Ay teggin sa digg ak mbindeef yi, ay teggin sa digg ak sa boroom, Aw yoon la ba tey ci yooni aljanna. Waaye nag aljanna ay xeeti xeet la. Wax nañ àjjana mën na juróom-ñetti buntu. Ni ku nekk ak la ko yóbbu àjjana mooy wane àjjana jëmee jëm ëllëg. Ki nga xam ne wird la saxaloon ba tàbbi ci àjjana, am na àjjana ju muy dem. Koo xam ne saraxe la saxaloon, dafa mënoon na saraxe, mën na joxe ñam ba tàbbi ci àjjana, am na àjjana ju muy dem. Ki nga xam ne daf day tudd Yàlla ba àgg ca, ba dem ca àjjana, am na àjjana ju muy dem. Ki nga xam ne day xeex ak seytaan ak bakkanam ak bànneexam ba du ñelaw ñelaw yu bari, di tudd Yàlla guddi, di jàng Alxuraan fu mu toll, am na àjjana ju muy dem ba tey. Moo tax mu ne def naa ko, tuddee naa ko yooni aljanna wala yooni àjjana yi. Is kullu ma nassa bihi fi lxaatima jitu bihi fi dal kitaabi nadima. Nee na Mahmoud Yadaali day lam lépp loo xam ne tasaare woon na ko, dajale naa ko, ndax day lépp lu mu indi woon xaat, li mu indi woon ci xaatimu tasawuf, Sëñ Tuubaa indi naa ko fii ci téere bu bay ko. Summa min aldahabi qad aqadtu fawaidan biha lahu atmamtu. Nee na it yemuma ca, waaye cofee naa sax nag ci zahab. Dafa am téere bu mu tuddoon Zahabu Ibriz, Mouhamadou Yadaali moo ko bind. Mouhamadou Yadaali mii Sëñ Tuubaa tuddewut, dafa yonent bi jege na ko lool, waaye Mouhamadou Yadaali mii itam jege na ko lool. Te it ab taawam danaa Mouhamadou Yadaali la ko tudde woon moom sëñ bi. Ma xamul ndax moom mii la ci jublu, xawma ndax Mouhamed la ci jublu yonent bi. Mouhamadou Yadaali ci maam lañ koy dàkkantele. Ku baax la woon, ku bari xam-xam, ku bëgg yonent bi la Mouhamadou Yadaali, ku liggéeyal yonent bi la itam. Ci daa ko tagg sax nag, daa ko tagg, daa julli ci moom ci ay xasida. Nee na lam bindoon ci xaatimu tasawuf indi naa ko. Ah, téeréem ba mu tuddee Zahabu Ibriz fi tafsiri kitaabillahi al aziz wala Zahabul Ibriz, téere boobu ab téere la boo xam da caa tafsir alxuraan, da ko caa firi. Mun a jëriñaa ci ay njëriñ yoo xam ne motle naa ko téere bii. Wa rubbama fiihi azidu baadama axudu li takmili min xayrihima min kutubil xawmi ka ixyaai al ulum wa junnati al muridi li cheikh al karim. Nee na sang su ma tuddoon léegi, xam nga waxoon tuddoon na imaamul Xazali, Ibnu Ataillah ak Cheikh Sidi Muxtaar Kunti. Nee na jële naa itam ci yeneen i téere nag yu bokkut ak téere yi Yadaali, lu mel ne téere Ihya wa Ulumi Diin jële naa ca, lu mel ne Junnatul Murid dunal Marid bu Cheikh Sidi Muxtaar Kunti jële naa ca, indi ko ci biir Masaalikul Jinaan ngir mottale ko. Lakin ida dakartu qaala biddamir fa raajiun ila alxazali alshahir wa gayruhu min haulaai alxurri usarrixu alisma lahu biddikri wa xaysuma dakartu lafza xultu fa min maani qawlihim naqaltu. Mu ne xam-xam dafa am nu muy tëddee. Dañuy wax ne boo bindee ab téere, bala ngaa sori dañ lay laaj noo bindee. Xam nga Sëñ Tuubaa dafa doon ko maandu, doon tam Sëñ Tuubaa dafa am ñaari mboole: dafa maandu ci xam-xam, dafa yaru ci xam-xam. Boo gisee téere bi bu àggee da ngeen ci xam dara, da ngay gis ne ku yaru la, ni muy waxee da nga xam ne borom tegg dëgg mooy wax. Dafa am lu ñuy wax droit d'auteur, maanaam nit ku ne la moom ci xam-xam da nga ko koy delloo. Bu dee ab expression la woon ci misaal, wala wax ju am solo, wala ka ko waxoon, dañuy bëgg nga delloo ko ne lii kat diwa ko wax. Dafa bokk ci ak maandu ci xam-xam. Li mu wax rek ne jëlee naa ci Muhammadul Yadaali ci xaatimu tasawuf, jëlee naa itam ci téere moom tuddee Zahabu Ibriz, jëlee naa ci Ihya Ulumiddin bu Imaamul Xasali, jëlee naa ci Junatul Murid bu Cheikh Sidil Muxtaar Kunti. Dama la bëgg a wax nag léegi ni ma ko toftalee. Daal di wax ne lakin ida dakartu qaala bi damir fa raajiun ila al-Ghazali shahir. Bu ngeen jàngee ba gis ma ne wax na te waxuma ki ko wax, xamal ne Xasali la jublu, xamal ne Xasali ko wax. Def na ko ci biir téere bi ay yoon. Day ñëw rek ne moom de nee na wax na ne, su ma gisee ma ne wax na ne rek, xam leen ne Imaamul Xasali la ci jublu. Lu mel ne fa muy wax ne wa xaala fi l ixyaai qustabiini inna nihayata simaari diini, wala mu wax ne qaala wa man aana man qad iktasaba ilman maa li xayri dunyaahu talab. Bu nee wax na rek te waxuma ki ko wax, xam ne Imaamul Xasali laa ci jublu. Waaye nag bu fekkente ne wa gayruhu min haulaai al xurri usarrixu l isma lahu bi dikri, nee na bu fekkente ne nag wax je keneen da ko wax ku dul Imaamul Xasali ci sang si, masalan lu mel ne wax joo xam ne Cheikh Sidi Muxtaar Kunti moo ko wax, Wala wax joo xam ne Ibnu Ataillahi moo ko wax. Bu boobaa du ma ne du ma yam ca wax na, waaye dama tuddaale aw turam. Waaw, dama tuddaale aw turam. Wabnu Abi Jamrata faxli diini, gis nga Ibnu Abi Jamra tudd na aw turam. Ibnu Saïd al Jahbisi Daymaani tudd turu Ibnu Saïd moo waxoon wax joojee. Ibnu Ataillahi fi rësil xikam wa qaala qutbu diini cheikhuna al alam. Ibnu Ataillahi fi rësil xikam wala mu ne fi matn al xikam. Maanaam bu dee Ibnu Ataillahi moo wax dara, dañuy gis mu ne Ibnu Ataillahi ci boppam moo wax. Dégg nga, hada maqaalu cheikhina al muxtaari fi kawkabil waqaadi laa tumaari. Gis nga bu dee Cheikh Sidi Muxtaar Kunti moo wax, day daal tudd aw turu Cheikh Sidi Muxtaar Kunti. Mooy li muy wax nii ne bu dee keneen daa wax ne ku dul Imaam Xasaali, dama jaar ci turam ne diw sàngam moo wax. Wa xaysuma dakartu lafza qultu fa min maani qawlihim naqaltu. Waaye nag bu ngeen jàngee ba gis ma ne man de wax naa, man Cheikh Ahmadou Bamba wax naa, bu nee wax naa, xam leen ne wax joojee day damaa toxale ci maanaay waxi gaa yu baax yi, dama caa segg ay wax mu doon samay waxi bopp. Ndeysaan, li daf koy wax rek ngir toroxlu ak ngir bañ a wàcc boppam, waaye lu mu wax lu ne rek ci waxi góor Yàlla yu baax yooyu ci la bokk. Na nag waxi góor Yàlla yi mel na ay waxi boppam mel. Mu ne waaw, waaye nag lu ngeen gis ma wax ko rek, su ma nee xultu wax naa rek, xam leen ne ci maanaay gaa yu baax yi la ci laa toxale. Loolu tam def na ko ci ba muy wax ne wa qaala qutbu diini cheikhuna al alam Ibnu ataillahi fi ra'si al xikam wa min alaamati ictimaadin bil amal naqsu rajaa inda wujdaani dalal qultu wa minhu al jazmu bin najaati li shuhdi wal wara'i wa taati. Dafa wax ne Ibnu Ataillahi nee na bokk na ci lii wane ne nit ki daa sukkandiku ci jëfam waaye sukkandiku ci yërmande Yàlla, mooy jaamu ko Yàlla boo xam ne bu mooyee Yàlla tiit, defee ne lam daa am ci lu baax da koy daal di ñàkk, kooku ci jëfam la sukkandiku, tax na bu jëf ci wàññi ko mu tiit. Sëriñ Tuubaa nee na nag waaye itam safaan bi mooy koo xam ne boo dee jàmm Yàlla da ngay dogu ci ne yaa ngi ci lu baax, da ngay dogu ci ne àjjana nga jëm, yow it ba tey say jëf nga sukkandiku. Loolu tam mooy li mu wax fii la ci def, mooy dafa ci maanaam la jël, ndax dafa safaane wax ji rek, dafa safaane wax ji. Fa kullu ma fihi saxiixun usbita fa xassini sanna bihi wa athbita. Nee na lépp lu ne ci téere bi day xamal ne lu wér la luñ saxal la, lu wér la luñ saxal ci ay téere la. Kon nag sama téere bi nañ ci rafet njorto ta nga saxal ko. Mën nañu ñëm foofu incha allah beneen yoon. Ñaan Yàlla mu nangul ñu ko, defal ñu ko mu doon ay leer ak yërmande bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam.
لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في الإسلام. لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله.